Ci turu honorable Matar Diop, di leen xamal ne fii moom campagne ñu fi, dañu ñëw waxtaan si, ndax fii sunu kër la. Le 31 juillet incha Allah ñu am député boo xam ne Wadane lay yeewoo.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maxtaar, Yàlla moonu boole ak yow. Sa ndimbal mu ngi ci nun, sa doole mu ngi ci nun, sa kemtalaayal kàttan. Li nga def ma gis ko laay wax, waxaluma ma Samba, waxaluma ma Demba, Yàllaa tax may wax ak yonente bi ak Sëriñ, yaa tax may wate, su dul woon yow du ma wate.
Man wax dëgg Yàlla, ñëw ma fii pour politique nag. Fii pencum ñaan la. Yàlla dogal na dama bëgg yéen ñi penc mi amul luñ mënul, ngeen ñaanal ma ma teewal leen Assemblée nationale. Jafe-jafe yëpp moo tax ma bëgg ngeen dogul ma, ñaanal ma ma jot ci loolu, doon député Wadane, doon député Guy Mbind. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Wadane.
Jërëjëf.
Di nuyu fii nag ñëpp fi daje di ñaanal honorable Matar Diop mii. Kon nag lu may wax mooy ngeen jàppale Matar Diop, muy ko gore koo xam ne lu ma jox man dinaa ko bokk ak askan bi ñëpp. Te ñun dañoo soxla tamit député bi nga xam ne Guy Mbind la bokk, ndax kii dañ koo war a jàppale, ndax suñ waay la ba pare ñoo bokk benn zone, kon war nañ koo mën a jàppale. Buñ ko jàppalee, buñ ko falee député, dañuy mën a dimbale ci luñ bëgg. Loolu nag lu ñuy may ndam moo ñu may président Macky Sall majorité assemblée. Ngeen génn nag bu jour vote ba di leen indi fii ay oto, ñëpp nañ vote. Ku ngeen àndal, ku leen àndal, ku ngeen àndal.
Ñoo ngi nuyu honorable député Matar Diop. Fii may wax ak yow nii, ku yëgutoo ne maa ngi politique, yëgal ne maa ngi politique, maa ngi jàppale Macky Sall. Loolu na ko ñëpp xam.
Di nuyu délégué de quartier bi ak ñi mu àndal yëpp. Man nag jël naa engagement ak yow, parce que ku jël engagement ma jël engagement. Soxna Khady, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay gërëm, di la wax ne yow sama xarit nga, sama jigéen nga. Musoo ñëw ci man benn yoon ba wax ma sa jafe, sa problème mu bopp. Heure boo ñëwee problème koñ bi rek nga may jàmbatal di ma ko tudd. Di la wax comme dañuy xëccoo ay député. Tey jii su ma nekkee député fii Touba, war a teewal jigéen ñi, war a teewal xale yi, lépp lu ma mënoon dina yokk, lépp lu ma war a def dinaa ko andi. Li des bàyyi naa ko seen loxo, ngeen def porte à porte. Kon boog di la sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam, jërëjëf.
Jiital ci nuyoo bi soxna maam say ñi mi nga xam ne moom lañ fekk si, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziara ci turu Matar Diop mi nga xam ne moo jiite son in. Li ñuy wax mooy dañoo jub ay élection législative, muy élection yoo xam ne dafa am solo. Taal Matar Diop mi nekk liste nationale, dañ leen di soññ ci ngeen bisu élection yi muy la 31 ngeen teel a yeewu dem mobiliser wu àndu dem vote ji comme niñ ko doon defee.
Fii su ma fi ñëwee du ma fi wax dara, ndaxte fekk naa fi liñ fi waroon def yëpp, soxna Ami def na ko fi. Kon boog na ngeen voté carte yi, Macky Sall gagné, Ami Mbacké nekk ministre, ñëw jàppale jigéen ñi, jàppale xale yi, jàppale waa Ndaamaatu. Bu leen kenn dugal ci lu seen yoon nekkul. Bis ba bu jotee jël leen seen carte d'identité, sol seen kol ndànk, dem fii voté ji, ñëw toogaat seen kër. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam, jërëjëf.
Di leen ziyaar bu baax. Matar xam nañ li mu bëgg, ensemble lañ ko soxla ca incha Allah rabbi ñun waa Guy Mbind yëpp mobilisé pour ànd ak moom. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di koy ñaanal li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla yonte bu sëñ Bara Mbàkke borom Guy Mbind defal li mu bëgg ci barke bi Seexul Xadiim.
Merci, jërëjëf. Léegi li ma leen bëgg a yëgal mooy maa ngi nuyu responsable yëpp. Bu ñu demee ba seen doom Macky Sall tabb ko pour moo war a nekk Assemblée nationale teewal leen fa, bis boobaa nag yéen ñëpp yéen a war a jóg fal Matar Diop député, ñëw taxawu leen ba seen jafe-jafe mën koo saafara. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum. Matar Diop mi yàgg na noo dégg ay jëfam ci Touba.
Ñu bëggoon ko gis lool. Yàlla dogal sama mag yee di Sey Boy ak Pape Moussa Ngom boole noog Matar Diop. Ban ko déggee nag, ci lu baax rek lañ ko dégg. Ñun nag, ku nu jàppale ñu jàppale la. Ñoo ngi ci ginnaawam, jàppale ko ba mu neex.
Maa ngi jégalu ci retard bi, ndaxte tey ñëpp xam nañ dafa tooy, da ngay wiiri ba sonn. Loolu moo tax tey ma xaw a tardé. Dañuy dem di wuti nag. Président Macky Sall moo ma def ci liste bi pour ma nekk député. Su ma nekkee député nag, nekk député Touba, nekkal fa jigéen ñi ak xale yi. Ñu pare nag ba Yàlla dimbale ñu dem Assemblée nationale. Booba nag dana mën a taxaw dik xale yi liggéey, parce que booba ku xëcc jë yóbbu Ndar, ñii xëcc yóbbu Ziguinchor, ñii xëcc yóbbu Diourbel, ma xëcc mu ñëw Touba. Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.